Touba Ancien Garage, Ancien Garage fi la ñu nekk nii. Bureau bi nga xam ne wala centre bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Touba Ancien Garage, moom la ñu nekk nii. Taxu ko xat lool nag. Moom centre bi nekk fii ci Touba Ancien Garage, ngeen gis ko nii. Wot yi mi ngi dem, taxul mu xat lool fii ci Touba Ancien Garage. Jamono ji nga xam ne 13h06 jot na, ñoo ngi fii ci Touba Ancien Garage, waaye wot yi taxagul mu xat lool, wala mën nañu wax ne xayra Touba xayra fi la ñu nekk nii, waaye gis ngeen ne bureau yi taxul mu xat lool. Yenn bureau yi rek ñoom ñoo am rang, waaye yeneen bureau yëpp daanaka bureau 15, bureau 16, bureau 17, bureau 18, bureau yooyu yëpp libre nañu. Da ngay ñëw rek daal di dugg, daal di voté. Muy fii ci Touba Xayra. Touba Xayra kon mën nañu wax ne jamono yi nga xam ne une heure jot na moom, Touba Xayra libre na lool. Franchement bureau yi libre nañu lool. Gis ngeen ko, da ngay ñëw rek daal di dugg, daal di voté, comme ni nga xamee ne noonu ngeen gisee soxna soosu di ko def. Soxna soosu ngeen seen ci biir, moo ngi noonu di jël ay yëfam di dugg ci biir, muy ci bureau 17. Bureau 17 ngeen gis ko nii, moom la ñu taxaw, libre na lool. Da ngay ñëw rek daal di dugg voté. Waaw, gis ngeen sunu yaay booy boobu moo ngi dugg ngir amal ay wotam. Jël na li nga xam ne moom la war a jël ci ay feuille. Xanaa ñu xaar ko tuuti mu génn complété vote bi, ñu jàll ci beneen bureau incha Allah. Fii ci bureau 17 ngeen gis ko noonu. Am na keneen ku teew ci bureau 17. Ñoo ngi fii ci Touba Xayra ci ancien garage bi. Suñu yaay booy bi moo ngi noonu, daal di nay woote, ngeen gis ko noonu en direct, mu def devoir am, daal di nay woote moom suñu yaay jooju.